Asalaamaaleykum mbokki internet seen xibaar TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, leen wax ne bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi. Information bu ngeen am bëgg mu jàll, mun ngeen ñu woo ci numéro bi wala ngeen envoyé ñu WhatsApp. Bu boobaa dinañ ci mën a jot jàllale ko ci chaîne bi seen xibaar TV. Kon tey dañuy wax ci ñaar ba ñett, ñuy wax ci Abdou Nguer, wax ci Nit Doff ak ki nga xam ne mooy le président Ousmane Sonko ak service militaire obligatoire bi nga xam ne wax na ko. Balaay boobu nag dañuy dem wax ci ñi nga xam ne ñooy chauffeuru Louga yi, muy regroupement chauffeur yi. Ki nga xam ne mooy le président, ñu koy wax Ousmane Ndiaye, moom moo gañewaat regroupement bi, muy ñëwaat ci deuxième mandat, donte nag amoon na fi yeneen mandat yoo xam ne jaar na fi, ndax c'est pas la première fois Ousmane Ndiaye di fi jàll. Ñu koy wax nag gañe na, waaye président na nga xam ne waa Louga kontaanuñ ci gestion bi nga xam ne moom nga yoree transportu Louga, ndaxte ku dugg ci garage Dakar bële xam ne secteur transport dee na, ndax juuti bi nga xam ne moo fa nekkoon depuis 3 mois ngi nii mu tëj. Li ko waral nag mooy garage boo xam ne ni muy fonctionner doxul. Li lay nit ñi di taggee nag mooy que ni am nga yëg-yëg ci nit ñi, waaye nag dañ laa fal pour nga liggéey doxal mbirum transport. Ndax soo duggee ci garage bi, gis nañ melokaan bi nga xam ne moom la mel. Garage bi comme ay cimetière. Li nga xam ne mooy projecteur bi aussi tàkkul. Douche soo fa demee leneen ngay gis, ay douche yoo xam ne amul courant, douche yoo xam ne mbalit maa ngi ci biti ne gàññ. Dugg ci biir moom xet moo lay rey ak ay jal yoo xam ne moo nekk ci biir toilette yi. Loolu nag lañ ne président nga defar ko, ndax waa Louga dañ laa fal, te waa Louga suñ la falee du transport bi kese ñooy soxla garage bi, waaye population bi yépp, ndax am na ñoo xam ne fa la ñuy duggee. Képp koo xam ne da ngay dem voyage yi, soxla nga dugg ci garage bi. Kon garage bi war nga mën a trouver ay bailleurs yoo xam ne ñoo la koy defaraat ba mu nekk garage boo xam ne garage bu moderne la, ndaxte ña nga xam ne ñoo fay xëy ñuy coxeurs yi dañu nañ fa mën a am loo xam ne dinañ ko yóbbu seen kër. Chauffeur si nga xam ne tamit ñoom nga jiite dinañ fa am loo xam ne moom la ñuy mën a yóbbu seen kër, développer li nga xam ne mooy seen entreprise. Waaye nag ni nga ko yoree moom, mën nañ la wax ne dara baaxu si. Ñu bari nee nañ yow rek yaa si gis sa bopp. Te nag bu fekkee ne yow da ngay xaar ab chauffeur def accident am problème nga soog koo mën a lijjanti, loolu rek mooy sa liggéey. Loolu nag du loolu lañ lay xaaree. Suñu papa nga nag, mais nag réewul dañ laa war a wax si li nga xam ne moo tax ñu fal la nga def liggéey boobu, ndaxte kii nga xam ne moom nga gañe muy Arif, moom tamit dañ koy wax ne démérité wul, ndax jeune la boo xam ne bu am ambition la, te li mu bëggoon mooy liggéey garage bi ànd ak chauffeur yépp liggéey loolu. Kon nag tey bu fekkee ne da nga gañe, woo ko ci sa wet nga tette ko, ànd ak ñoom liggéey, ndax ay ndaw lañ. Ndax ku mel ne Arif soo ko amee sa wet, am ku mel ne Galaay Layaan ak yeneen jeunes yi nga xam ne ñu nga fa ay maas, bu boobaa di nga mën a liggéey garage bi, defar ko ba mu ne cocc. Waaye aussi tamit soxla na ay bailleurs yoo xam ne ñu ngi fi, war nga mën a dem si ñoom, waxtaan ak ñoom, ñu defaraatal la garage bi. Ku si mel ne Abdou Aziz Diagne mën nga ko gis, ku si mel ne Abdou Koumba Diop mën nga ko gis, ndax Abdou Diouf, Abdou Koumba mu ngi defar ay construction, am na benn station bu nekk si biir garage bi. Pourquoi pas nga jox ko ko, comme loolu mooy domaine am. Soo ko joxee moom mën na profité defaraale garage bi. Ñi fay liggéeyee ñëpp boobaa dinañ gis seen bopp, muy cantine yi dinañ gis seen bopp, ñi fa yor boutique, ñi fay dagg assurance dinañ gis seen bopp, ñi nga xam ne multiservice lañ yor ak yeneen garage yu mécanicien yi nga xam ne ñu ngi si biir. Ndax bu boobaa clientèle bi dana dox, garage bi dana animé. Mais garage bi moom ni nga ko yoree, changé waatal fonctionnement bi, si loolu lañ lay xaar. Du question la da nga fiy toog ne yaa gën a baax ñépp, ku xewle da nga ko demal gaa, muy xewle jàmm, muy xewle bànneex, da nga si dem. Mën nga sa nit, waaye tamit mën a liggéey, ndax liggéey moo tax ñu fal la. Ndax li ñuy wax rek mooy yow contraire Père Mor Sylla nga, ndax ñi nga xam ne ñooy wax ne nañ li Père Mor Sylla jot a liggéey sax yow liggéeyoo ko, ndax Père Mor Sylla taxoon na garage bi, regroupement bi am bus ak leneen ak leneen, bisu 20 millions xawma ak kees gi mu tegoon fi xaalis bu bëri. Mais yow sa gestion côté boobu da nga si péché. Moo tax nag bii ñu lay wax nii nga xam ne moo nekk tey sa dernier mandat, mën naa wax loolu, ndax waratoo soxla beneen mandat. Na nga fexe liggéey si liggéey boo xam ne liggéey bu rëy la, ndax am nga fi tur ba pare utatoo tur. Li la des nag mooy liggéey liggéey boo xam ne bu rafet la, ak garage yu bari yi nekk si Louga nag nga fexe noo ko tasee def ko benn garage boo xam ne dana animé waa Louga gépp di fa duggee. Loolu daal si lañ lay woo, ndax garage Touba ak garage Dakar Kese doyoon na. Su ko defee, li nga xam ne mooy transport urbain bi dina mun a dox, nit ñi ku si nekk gis ci sa bopp, ndax fa mu toll nii moom chauffeur si soxla nañ ndimbal. War gaynde yi ñuy dawee ñee toog fële, ku nekk di xalab sa morom, loolu yow yaa ko war a jeexal. Mais bu fekkee da nga fi bëgg a nekk ñu lay taggee naan da ngaa yëg nit ñi, da ngaa yëg nit te liggéeyoo lu bari, loolu moom xaaruñu la si. Li tax groupement bi fal la def ko mooy liggéey garage bi, chauffeur si gis seen bopp, askan bi gis ci seen bopp, ku dul chauffeur tamit gis ci boppam. Kon loolu parenthèse la woon. Suñ jógee si ki nga xam ne mooy président Ousmane Sall wala Ousmane Ndiaye, dañuy dem si kaawu ki nga xam ne mooy Nit Dof. Nit Dof, nañ dem déglu ji ko lan la wax ki nga xam ne mooy Abdou Karim Gueye.
Du ni wax naan bu kii naan du wax dëgg, mais des choses yu ñàkk fayda. C'est vrai que ne nag, un moment donné, les Sénégalais yi nga xam ne si bët bi ñuy xoolee Ousmane Sonko, nekkul ne da ngaa laal Ousmane, mënoo ko laal yow sa jëmm ji ndaw nga lool ci la, même soo tuddoon saaga sax mënoo laal Ousmane Sonko. Su ma jëlee exemple de Abdou Karim Gueye, bu foogee que ni xam nga Abdou Karim Gueye, dama am trop du mal wax waxam, mais parfois day wax ay kàddu yoo xamante si ni j'ai l'impression que ni man lay wax directement, parce que am na kàddu yoo xam ne su ko yëkkatee moom en tant que ko xam nee na nitu kersa la déjà, nee na nitu diine la, ji ko yëkkat ci Ousmane Sonko boo xam ni jàmm rek la ko yéene quoi. Donte duñ ay proche proche, mais moom bët boobu la ko amal. Yàgg naa wéet ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko dafa ma daan wax: "Ah mais ton petit frère là, je vois que tu l'aimes bien, tu le défends tout le temps, mais il nous ko bu Ousmane bu Karim daan def ay sorties yoo xam ne day sax yàqal combat bi." Président Ousmane woo na ma plusieurs fois ne ma: "Est-ce que doo waxtaan ak moom?" Ma ne ko danaa jéem. Ma ne ko je pense que Waaw, je pense que li tax man dama naan wax président Ousmane Sonko ne ko man li tax mënu ma ko mere mooy je pense que au fond ses intentions sont bonnes.
mu calmé wu wala.
Donc automatiquement loolu lay jàpp. Je comprends parfois la maladresse bi ci am, comme sama genre yi ni ñuy waxee, peut-être ñun là où on vient avec notre franc parler, parfois dañuy def. Man noonu laa ko doon défendre ci kanam le président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko mosu la waxal lu bon. Tey jii nii yow même boo d'accordul ak moom, y a une façon de lui dire, mais ce mépris, ce manque de respect. Am na un moment donné aussi man je te laisse faire quoi, parce que aussi boo jëlee décision ne maintenant je vais parler comme si pour heurter ñëpp ñi nga xam dañoo bëgg kii, dañ ko respecter, dañ ko vraiment teg fi, je vais parler de manière bu soxor ci moom, bu irrespectueuse. Un moment donné je ne me vois pas sax ma interpeller ci, parce que xam naa sama bopp, li tax ma bàyyi la ci biir xam naa ko.
Kon dégg nañ Nit Dof li nga xam ne wax na ko Abdou Karim Gueye, muy Karim Xrum Xax. Abdou Karim Gueye nag mën na ne nit la koo xam ne ku désordonné la. Abdou Karim Gueye ëppal na ci xeex, ëppal na ci lépp. Waaye li tax ñu leen di indil vidéo bi mooy dafa am lu bees lu ñu gis ci Nit Dof, muy nit koo xam ne nit ku dal la, nit koo xam ne tamit respecté na ki nga xam ne moom lay waxal, muy Abdou Karim Gueye. Te loolu nag lañ gën a soxla ci Nit Dof, ndax Nit Dof dafa doon nit koo xam ne dafay waxee dënn di waxee xol. Waaye tey li nga xam ne seede na ko ci Abdou Karim Gueye mooy jox na ko cër, doon na nit koo xam ne nit ko mu naw la. Kon li ñuy wax kay mooy Abdou Karim Gueye moo war a xoolaat boppam, xamaat boppam, xam communication nan la koy téye, bàyyi acharnement bi nga xam ne moom lay def. Ndax li ñuy wax rek, Abdou Karim Gueye lan mooy projet am? Abdou Karim Gueye ban bëgg-bëgg la am, lu mu bëgg Sénégal? Ndax Abdou Karim Gueye lu mu xeex tey ba jot si, suba mu bàyyi ko xalabaat loolu. Est-ce que nit dina mel noonu? Mais nag li ñuy wax mooy nit am na nit ñoo xam ne normaluñ, am na nit ñoo xam ne lan la ñuy bañ mooy stabilité la ñuy bañ mu am lu toog calme, bugguñu ko. Bugguñu tamit nit ñoo xam ne fépp dañuy far fenn rek di fa xoolee. Bu ñëpp xoolee ne lii jant la, ñoom li ñuy wax mooy du jant, noonoo lumière la boo xam ne dafay dégager na la te dinañ ko utal lay. Kon Nit Dof, bu fekkee ne yow li ngay wax ni Abdou Karim Gueye sa waay la, dee ko gën a jege, gën ko conseiller, xëy na moom dina changer ci discours yi nga xam ne moom la nekk. Awma ci yaakaar nag man gaanee dana changer, ndax Abdou Karim Gueye du ay mbokkam sax ñoo ko changer, ndax comme moom gis-gisam loolu dafa am benn feebar boo xam ne feebar imaginaire la am ci bopp bi, moo tax du mun a régler. Kon buñ jógee ci Abdou Karim Gueye, dañuy dem ci ki nga xam ne mooy le président Ousmane Sonko, ci li nga xam ne moom la wax ci service militaire obligatoire. Loolu nag su ko président Ousmane Sonko waxee, dañuy jàpp ne dafa gis ne dañu bëgg war a yaraat askan bi, surtout ndaw ñi, jeunesse bi, dañ leen a war a yaraat ñu am civisme. Waaye gis naa ne jeunesse bi du service militaire kese moo doy ci ñoom, ndax dafa am loo xam ne yar bi ci bi muy ndaw la la ñu war a jàngal suñuy doom ci kër ga. Donte service militaire nag lu baax la, ndax dina xamal nit ki ne ordre daf ko war di déglu, dana xamal nit ki que ni Dafa war a respecter patrie. Loolu lu baax la li nga xam ne président Ousmane Sonko wax na ko. Waaye nag dafa am lenn loo xam ne ci doomu aadama bi la nekk wala ci constitution bi la nekk, muy li nga xam ne mooy dañ koy wax démocratie ak liberté d'expression. Ndax liberté d'expression, tant que dindiwuñ ko ci Sénégal, nit ki di wax lu la neex, yar du fi am. Ndax gis nañ li nga xam ne moo xew ci réseaux sociaux yi ni muy demee. Kon nag li nga xam ne président Ousmane Sonko bëgg na ko gaa, dañuy wax ne mën nañ ko ci insérer. Waaye nag li jiitu mooy nit ku nekk yar doomam, nit ku nekk yar ñi nga xam ne ñoom la yilif. Moo tax nag constitution bi dañ ci war a indi li nga xam ne benn partie boo xam ne la loi du talion lañ ko tuddee, muy œil pour œil, dent pour dent. Ndax loolu laa jàpp ne moo mën a yar ñi nga xam ne dañu mel ne ay moo Mbooja Mbaay ak ñeneen ñi nga xam ne dañu mel ne Abdou Nguer. Kon foofu la ñuy jaaree dugg ci ki nga xam ne muy kaawu Abdou Nguer. Ndax gis nañ Abdou Nguer ni nga xamee ne moom lay waxee, mu doon benn jeune boo xam ne con la, bête la, ku nit ku insolent. Ndax li nga xam ne moom lay taxaw di ko wax ci suñu autorités yi, jàpp nañ ne nit koo xam ne ku am yar dana waxee noonu. Abdou Nguer nee na chroniqueur la, d'accord, dañ ko koy nangul. Meilleur chroniqueur la, d'accord, dañ ko koy nangul, ndaxte am na droit wax gis-gisam. Waaye nag da nga war a xam ne nit ki moom, sa liberté fi mu jeexee fa la liberté ñeneen ñi commencé. Te looy wax rek na dafa war a am loo xam ne respecté ko ci doomu aadama yi, muy que ne nit ki ki mu bëgg, fexeel nga respecté ko, li mu bëgg, fexeel nga respecté ko. Ndax loolu soo ko nawul ci doomu aadama bi, yow kenn du la naw. Te yaakaar nga nag am nga ay super pouvoir yoo xam ne kenn mënu la tëj, yaa ngi juum, yaa ngi juum. Te li ñuy wax nag mooy que ne du Abdou Nguer sax lañ war a jàpp, mooy que ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw Abdou Nguer. Ndax Abdou Nguer war nañ mën a xool ñi nga xam ne ñoo ko décerné meilleur chroniqueur, ñooñu ñooy ñan ak ci ban but la ñu décerné Abdou Nguer meilleur chroniqueur. Est-ce que du ñooñu ñoo nekk ci ginnaaw Abdou Nguer? Abdou Nguer aussi war nañ xool média yi wala chaîne YouTube yi nga xam ne ñoo koy invité. Ndax du Abdou Nguer kese lañ war a amende wala moom kese lañ war a convoqué, waaye dañoo war a convoqué bépp média boo xam ne chroniqueur toogati na fa def fa bêtise, ñu convoqué borom média bi wala borom chaîne YouTube boobu, def si moom ay amende. Su ko defee loolu mooy jeexal ñi nga xam ne dañu mel ne ay Abdou Nguer, dañu mel ne ay Aïssatou Diop Fall, dañu mel ne ay Modou Fall, dañu mel ne ay ñoom Omar Faye ak Aliou Sow. Ndaxte gis nañ ne trop c'est trop. Te liberté bi nga xam ne bàyyi nañ ko nit ñi ak askan bi, non, dafa bari. Trop de liberté tue la liberté. Te lii lu yàq askan bi la, lu yàq société bi la. Moo tax man dama gis ne réseaux sociaux yi, ni ñu war a def mooy que ni si bépp influenceur boo xam ne mu ngi si Sénégal, ñu def comme Burkina Faso ni nga xam ne moom la def. Ndax Burkina Faso voté nañ ay loi yoo xam ne ku fa génn yaramu neen, ñu tëj la si kaso bi, amende la. Ku fa wax wax ju waxuwul, ñu tëj la si kaso bi, amende la. Pourquoi Sénégal loolu mënuñu ko def? Ndax réew nag mënuñu ko yor si ay masla ak laamisoo. Loolu lañ bëgg ñi nga xam ne ñooy suñuy autorité ñu bàyyi si xel, ndax dañu yor suñuy doom yoo xam ne dañ leen a war a yar, yor suñuy sœur yoo xam ne dañ leen a war a yar. Ñun suñu bopp dañu war a yaru, ndaxte dafa am leen loo xam ne moo ñu tënk, muy que ni Sénégal bi nga xam ne moom lañ bokk te war ko defar. Te Sénégal nag moo war a sut ñëpp, ndax Sénégal su baaxee ñëpp la baaxal. Kon képp koo xam ne jàpp nañ ne da nga bëgg a yàq Sénégal, dañ la war a yàq, dañu war a damm say tànk, damm say loxo, toj sa bët, damm say loxo. Kon seen xibaar TV la, bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi.